Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi communauté Xaalis Net, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di leen dalal jàmm ci seen chaîne YouTube bi ñu tuddee Xaalis Net. Tur bi, lu tax ñu ne ko Xaalis Net? Parce que ci wàllu internet ñu bëri dañ ci nekk consommateur, waaye fii dañu bëgg ku ci nekk mën see jàngee, jële ci xam-xam ba yow nga mën ci liggéey koom ci internet. Ci chaîne YouTube bi dinañ ci waxtaane lu mel ne entrepreneuriat, dinañ ci waxtaane entrepreneuriat pratique bi, dinañ ko jéem a tënk ci français, wax ko ci wolof, wax ko ci aussi ci séeréer, ndax ñëpp mën cee jot, ñu bari mën a xam nan lañuy def ba am xaalis ci nouvelle technologie bi, waaye nan lañuy def ba taxawal entreprise mën ko doxal, waaye nan lañuy def aussi ba nekk actionnaire ci entreprise yu bari. Parce que mbindeef jamono fu mu toll ngay liggéey, ñu lay fay parce que am nga sa xam-xam, am nga sa compétence, am nga sa doole, baax na. Waaye nga am foo xamante ne dalay indil xaalis ci dépendrul sa liggéey, loolu dafa am solo trop, parce que da ngay sóor ëllëg, parce que sa kattan bi nga yore, sa xam-xam bi nga yore, du tout le temps nga koy mën a joxe, du ba faw nga koy mën a joxe. Donc loolu dafa am solo, ku ci nekk bàyyi ko xel. Loola waral ci chaîne bi ñu ciy waxtaanee thème yooyu yëpp. Dina am ay gan yu ñu ci dalal ci kanam, ci kanam kanam, ci ku ci nekk sa domaine bi nga yëngatu, ci ay entrepreneur yoo xamante ne réussir nañ ci li ñuy def, ñu mën a wax ak ndaw yi, mën a wax ak mag yi, mën a wax ak jigéen ñi, ba ku ci nekk fa nga doon toog di nelaw nga mën a jóg, xam ne mbir mi liggéey di daan sa doole di yor xaalis am na solo, waaye di investir, nekk un entrepreneur, loolu moo gën a mën a maye xaalis. Di investir, nekk un investisseur, nekk actionnaire ci ay sociétés yu bari, loolu aussi dinañ ci dellu ci kanam. Ci loolu mooy wàllu investissement. Waaye dinañ wax aussi ci ñi nga xamante ne tout le temps dañuy nekk ci internet, nekk ci seen ordinateur, nekk ci seen téléphone portable, ñu foo xamante dinañ leen mën a wax ci internet nan ngay def ba créer sa site web, créer ko sa bopp, waaye créer ko pour keneen koo xam ne da ko soxla mu mun la fay. Donc dina am partie formation création site web, loolu mun maa koy def ci chaîne bi incha Allah. Loolu bokk na ci programme bi. Beneen programme bi nga xamante ne aussi, comme que àdduna day dox ci léegi, monnaie numérique moo xew ci jamono, loolu aussi bokk na ci thème yi nga xamante ne dinañ ko développer ci chaîne yi Xaalis Net bi. Dinañ ci wax lépp luy xeetu blockchain, crypto monnaie. Incha Allah dinañ ci jël ay vidéo 5 minutes 5 minutes, jëm ko wax ci ay làkk yu bëri, incha Allah rabbi. Bii nag waxtaan daa décentralisée,
Dinañu ñëw aussi li ñuy wax finance wala li ñuy wax financement boo xamante ne doo fi dafay banque dafay wote ko Fu
mooy finance boo xamante ne ñëpp ci am accès. ku bëgg a nekk investisseur nga mën ci investir, ku bëgg ñu jàppale ci wàllu investissement aussi nga mën a ne nit ñi kaay leen ñu créer entreprise ci nangam, ñu doxal.
créer te entreprise, entrepreneur pratique aussi wana Di on a entreprise ko développé.
Ci loolu am nañ ci ay expérience, am nañ ci wala xam-xam wala expérience.
ci yoo xam ne ci lañ
Dinañu ñëw aussi financement lax la solo fu min ci projet ko mooy financement boo xamante ne Lijjanti financement.
wala li ñuy wax décentralisé wala li ñuy wax financement fu min wax ñëpp ci am accès. Ku bëgg a nekk investisseur nga mën ci investir.
lax bu Jenn wala
ku bëgg ñu jàppale ci wàllu investissement teg sa projet
minom te ba koy sili ba oloy équipe na partager xam min xam bisi aussi ci nekk am ci bénéfice.
kaay leen ñu investir ci min ci loolu
Donc am nañ ci ay expérience, am nañ ci yoo xam ne ci lañ dugg, yooyu dinañ ko partager.
baax
Dinañ wax aussi ci wàllu réseaux sociaux yi, lu mel ne Facebook, lu mel ne TikTok, lu mel ne Instagram, lu mel ne YouTube ak yeneen, pour mën a wax nit ñi ne nekkul ne da ngay consommer rek, mais mën nga produire, nekk un producteur de contenu di ci gañ xaalis. Donc loolu aussi dina nekk loo xamante dinañ ci dinañ sant.
Dinañ wax aussi ci wàllu réseaux sociaux yi.
Donc Xaalis Net ci thème yooyu ci nekk ay vidéo yu bëri yoo xamante ne comme ça wax suñu chaîne YouTube bi donc di la ñaan yow mi nga xam ne abonné go chaîne bu dee am na thème yoo xamante ne bëgg ngeen ñu waxtaane ci bind ko ci suuf, cliquer ci jolli pour.
lu mel ne dafa ay ak yeneen, pour mën a wax nit ñi ne nekkul ne ngay consommer abonné produire, contenu notification dina nekk loo incha Allah dinañ ci gëstu Dinañ wax aussi ci wàllu réseaux sociaux yi, lu mel ne TikTok, ñëpp formateur pour ñenn ñi nekkul ne comme ça ci dégg Di ñaan ñëpp ñu Asalaamaaleykum.
di ci Nuyu ñëpp. Kon ba yeneen vidéo yi man dellu ci yeneen ci thème yooyu ci nekk wax nit ñi ne moom lañ koy aaru da ngay consommer rek mais mën nga produire. Donc maa ngi xaar seen commentaire ci suuf. Bu dee am na thème yoo xamante ne bëgg ngeen ñu di leen sant. Kon ba yeneen vidéo yi ñu dellu ci thème yooyu, bu ci nekk dina am ay vidéo yoo xamante ne moom lañ koy jagleel, comme ça ku ci nekk aussi mën cee gis boppam, ku ci nekk mën cee teewlu. Donc maa ngi xaar seen commentaire ci suuf. Bu dee am na thème yoo xamante ne bëgg ngeen ñu waxtaane ko, ngeen bind ko ci suuf, incha Allah dinañ ci gëstu pour indi leen ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.